فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Macha Allah, kàddu yi rafet na, tegu na ci xam-xam ak pédagogie. Kon dañuy def lu dul jël kàddu bi rek jox ko Serigne Abdoulaye Sow mu jottali ay kàddu Serigne bi. Suñu paree ñu jox kàddu bi Babacar Mbuub mu tijjil Oustaz Babacar Seye ñu doxal programme bi incha Allah.
فما لي خير المصطفى البدر مرغب وبجائزات الخير ما لي مرغب. هو الكل منه الكل بطنا وظاهرا، فباع سواه ما لنا في مشرب. فمن نوره كونان منه تفجرت علوم جميع رسلي والكل يشرب. فموسى وإبراهيم والروح كلهم توسل بلاد الأمين فقربوا. هو الكامل المحمود وشعر والمنى، وأنت الحبيب المصطفى والمقرب. وقد شهد الله العظيم بأنه عظيم لخير الخلق خلق معشب. عليك صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها ينقاد للعبد مطلب. عليك صلاة الله في كل طرفة، فذاك سلام مثل مسك أو أطيب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة لنا كل المقامات تجلب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة لنا بالمصطفى الجديد يصب. عليه صلاة الله ثم سلامه، مع الآل والأصحاب دارا تقرب. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما ضاء لله داع.
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، أنت نور فوق نور، أنت والله يا محمد، أنت مفتاح الصدور.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
صارما وأضلى الغواني، واغتسل ذكر الأغاني، وارمي بالبيد العزاني، واشلو ماني بصفات ذاتها حقا، رتبة ليست لثاني، فهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان، برزت حضرة طه قبل تأثير الزمان. إنني قبل البرايا حب وصول الجنان.
ومن والاه. من أزل لأبد ومن أبد لأزل، إرادة الحق أزل، فكان حيث لم يزل، إذ كان قبل ذا ولكن قبل ذاك ما أقل، وهو قبل القبل والقبل لهذا لم يقل، كلت خواتر الولي عن دركه إذ لم ينل، صلى عليه الله في آن لآن لم يزل. Ñu ngi nuyu waa jotaay bi yëpp, di leen ziyaara, di ñëw ci tànk suñu sëriñ di Mawlaaya Cheikh Ousmane Mbow, mi nga xam ne moo ñu fi yebal, ñu nekk ay ndongom, nekk ay taalibeem. Waaye tamit dañuy wàccee lenn rek ci loo xam ne moom bu ñu ànd ak moom ci jotaay yu mel nii daan na ko wax, mooy conférence yi nga xam ne nit ñi dañ koy def di digal nit ñi lu baax, di leen tere loo xam ne baaxul. Di kontaan ci conférence yi bu baax a baax, di wax ne kontaan nañ ci xam-xam bu fi wàccee. Mais sëriñ bi dafa doon wax ne lu waral nit ñi di digle lu baax di ko tere muy métti ba léegi, dafa am koo xam ne moom leen sote, moom leen tëb, te kooku fekk joxuñ ko wàccuwaayam rek, fekk xamuñ ko, joxuñ ko wàccuwaayam rek, mënoo jéggi kooku di defal keneen lu baax. Te kooku mooy Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Te loolu nag suñu sëriñ bu ñuy wax Maulana Cheikh Uldul Xayri moo firi firi bu mel noonu, di firi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jibril hadis bi moom ko wax ne ko di ko dénk dëkkandooram: ma zaala Jibril yusini bi jaari hatta zanantu annahu sa yarisuni. Jibril mosu di dëñ di ma dénk sama dëkkandoor, man moo Yonent ma yaakaar ne su ma dee kooku moom mooy doon. Cheikhul Xayri ba mu ñëwee nag ne dëkkandoor boobu du kenn, Yàlla kese la. Te Yàlla moo la gën a jege, kon sa dëkkandoor bu gën a jege kan la? Sa borom. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil. Kon bala ngay respecté dëkkandoor bi ci koñ bi wala sa mbokk bi nga yaakaar ne ki nga gën a bokk ak, am na ku la jege, gën a jege ko fuuf junne yoon. Kooku mooy Yàlla. Aqrab la wax. Aqrab nag afaala tafdil la. Afaala tafdil moom la Seydi Hadji Malick waxoon ne min kulli wasfin hamidin xaaza afaala tafdil.
من كل وصف حميد حاز أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم المصدع من
كل وصف
وهو حميد حاز. سيد الحاج مالك رجاء البرايا يوم المصدع من كل وصف وهو حميد حاز أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم تفسير الحاج مالك من كل وصف حميد على أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم المصدع. مصطفى كانوا مر بعث يتقون مصطفى وقد بدت في رعاية
إذا أمر
باس يتقون
وقد بدت
في
للآية
مصطفى كما لنا
وعدت واو تتي بصيرتي فأب لنا اهدنا يا هادي النعيم.
بصيرتي
Salaam. Macha Allah. Kon gars yi ñu ngi signalé waxtu bi, mais du ñàkk daal ñu barkelu ci, parce que lii amul lu ko ëpp solo, moo tax duñ ko wàññi loo xam ne dafay ëpp. Ñu ngi doon wax rek sëriñ bi ñun njàngalee sëriñ bi lañ indi fii, parce que moo waroon teew, mais dafa am ngànt. Nee na daal jàmm bi balaa muy fonk jëkkëram, fekkee jigéen la wala góor, balaa muy fonk soxnaam, mais am na ku nekk ci diggante boobu, xoolal ko ba pare, lijjantil ko ba pare. Moo tax nee na Seexul Xayri nee na xadis boobu Yonent bi dégg ko beneen dëkkandoor, mais dëkkandoor bu nekk ku ko gën a jege ci xolam, kooku lañ koy dénk. Looloo tax nag mag ñi xot ci woon ay yoon, ay tarixa, pour nit ñi jëmi xam kooku ba pare balay dara di xew. Ba ci tarixa bi nga xam ne ci leen nekk mooy tarixa Cheikh Tidiane yi, luñ ci njëkk a xot ci mooy yar nit ki ba yóbbu ko ci waajur ba pare, mu soog a ñëw jàkkaarloog mbindeef. Moo tax sëñ Babacar Sy wax na lu mel noonu, taggee na ko Cheikh Tidiane, ne ko yow yaay ki nga xam ne yow la Yonent bi yar, tarbiyal la, mooy yeggal la ci Yàlla. Alhamdulillahi haja cheikhu rabbaahu xayrul wujudi. Kon xayrul wujudi moom mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Babacar Sy nee na kooku moo tarbiyal Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Te ku tarbiyu ci Yonent bi moom da nga yegg ci Yàlla, da nga xam Yàlla, te da nga ko respecté wala ngay respecté mbindeef. Ne Cheikh Tidiane tamit moom dafa wër, dafa tourné moom it di tarbiyal ay nit pour yeggale leen ci Yàlla. Rabba bila xalwatin ashaabuhu alanan hatta staqaamu fa yallahu man xaw bi himmatin aw bil xaali haada tarbiyatan ni'mal murabbi murabbil xaqi yardaaw. Kon nag tarbiya boobu moo war a njëkk a jiitu ci jàmm bi balaa muy ñëw di respecté doomu aadama yi. Ku xam Yàlla rek da nga wàccee nit ñi seen wàccuwaay. Boo tarbiyo ba yegg ci Yàlla, xam Yàlla dëgg, da nga jox nit ñi seen wàccuwaay. Dootoo bokkati ci martaba bi nga xam ne ñoo xam ne waaraate moom mooy seen niveau. Képp ku nekk ci tarixa tijaan war nga dépasser niveau waaraate. Niveau waaraate pour ami la, mais ñun nekkuñ ci l'islam, parce que diine l'islam dañ koy jaxase ba léegi. Nit ñi ci l'islam lañ yegg, mais dañoo war a continuer ba ci iman. Mais ñu bëri dañoo ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, nekk jullit taxaw fa. Cheikh Tidiane ne kay ma yóbbu leen ci iman. Islam trois degré la am. Ñun ñëpp nag ay jullit leen, ay l'islam yoon leen, mais est-ce que ay imaan yoon leen, est-ce que ay ixsaan yoon leen? Bu yeggee ci islam moom mooy problème yi ñuy waar yeeg respecté sa jëkkër, respecté sa soxna, respecté nangam, bàyyi njaaloo, bàyyi lu bon, bàyyi lu bon, bàyyi lu bon. Dafa am loo war a lu war a jiitu ba pare. Bu jiitoo rek doo am problème. Kon nag neen jiital Yàlla, neen bëgg Yàlla, neen xam Yàlla. Buñ ko xamee respecté ko rek, fu ñuy gis balaa ñuy gis loolu rek Yàlla lañuy njëkk a gis. Buñ ko gisee nag dootuñ amati problème ci yu bëri yoo xam ne moo ñu gàllantu. Sëriñ bi danaan jàngale loolu ci tànt yi, moo tax bu ñëwee fii daneen def tout pour jéem a jàngale njàngalem. Dafa waroon a teew nag, mais daa am ngànt. Waaye ñu ngi gërëm waa koñ bi yëpp. Daa jàpp kurus moo tax, waaye ñu ngi gërëm waa koñ bi yëpp di wax ne dëkkandoor bi ànd bi rafet na. Ñi koñ bi ñu bëgg Yàlla ñoo fi nekk, ndax ñu dañuy zikar suba, zikar ngoon, waaye ñu koy muñal. Loolu yëpp lu ko waral mooy dañoo bëgg Yàlla. Ñu la ñuy seddaloon ne ay nit ñu baax leen, di ñaan Yàlla ànd bi yenn ba mu yegg yem fii kese, yeneen ànd ba ca kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu seddaloon ne ñii ñu bëgg Yàlla leen, ñu yaatal leen. Kon ñu ngi la ñuy wax ne bisimilah ci koñ bi tamit, di gërëm dëkkandoor yëpp, di wax ne sëriñ bi kontaan na bu baax, di tëjee kàddu yi foofu, di wax ne mënuñoo représenté sëriñ bi fii ci jotaay bi, waaye bëggoon neen yaatal ndax jotaay xam-xam la. Waaye nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi.